Parlons bien-être ak sport. Ousmane Fall lañ ci àndal. Ousmane Fall moom bokk na ci coach yu ñuy àndal depuis très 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 longtemps. Alors Ousmane, ñu ngi lay nuyu, gërëm la ci sa teewaay ci plateau bi. Xam nga sport, comme ni ñu koy illustrer nii ci écran bi, bien-être la jamono bu ne, paraît-il, ak ni nga war a defee sport. Mais d'habitude je dis, ku ci war a def exercice physique, l'idéal est nga dem def ko ci kanamu coach, ci kanamu professionnel. Alors Sénégal mërirandoo dafay bëri, y a tellement de gens qui yu jóg rek bëccëg ni ay coach lañu, mais heureusement itam ba am na ay professionnels. Ousmane Fall, il en fait partie. Ousmane, ñu ngi lay nuyu. Salle yi am Sénégal léegi commencé na bëri, ah, léegi presque ñëpp ay coach lañu.
Waaw Pape, ñu ngi lay fay, ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp. Li nga wax, c'est vrai, il y a beaucoup de salles ci Sénégal.
Man damaa mos a wax lu faux.
Waaw, li ngay wax lu faux bëri na, mais bii moom li nga wax dëgg la. Bëri na ay salles ci Sénégal, bëri na ay coach yoo xamante ni amuñu formation. Te loolu c'est très dangereux. Ci plage yi, foo dem, gars yi ñi ngi daw, ñi ngi tëb, ñi ngi def lu nekk. Da ngay romb corniche yëpp, ñuy daw di def n'importe quoi. Donc dee leen jege coach yi nga xam qualifié nañ pour ñu mun leen dimbali, mun leen jàppale ci mouvement yi nga xam da nga ci am résultat sans pour autant nga gaañu si. Comme li nga wax, on va parler aujourd'hui sport ak tàngaay bi, pour mën a wax nit ñi comment faire le sport pendant l'été, il fait chaud et tout ce qu'on doit faire.
Voilà, qu'est-ce qu'il faut? Par exemple, bu dee comme man aw ma moyen bindu ci salle wala aw ma moyen dem def ko ak coach, lan mooy idéal bi?
Ok.
Ak tàngoor bi surtout.
Tàngoor bi, bon, salle yi léegi la xew, surtout Sénégal. Léegi dañ jël salle trop, salle rek la gars yi di dem, te ñu bëri, la majeure partie sport sax yóbbu leen fa, mais sinon.
Lu leen fa yóbbu, coach?
Waaw, loolu après la.
Yow melal ni ñuy togg ñu. Melal ni ñoom togg ñu ci plateau.
Waaw.
Bu dem sax sport looy def yooyu ñu ci neex.
Non, salle yi, ah.
Yow leer na Dañuy laajte de.
Yow ba pare.
Waaw, non, salle yi léegi la xew. Donc li Pape Cheikh di laaj mooy ñi nga xamante ni amuñu pour dem salle, amuñu xaalis pour dem salle ak yooyu noonu. Salle, pour vous dire que léegi la xew, mais mën nga dem nga def sport, mën nga dem nga def sport ci plage yi, mën nga dem nga def sport sa booru kër, mën nga def lépp. Donc mais il faut juste nga demander comment on le fait, nga am dàll yu baax et puis nga xam noo koy defee. Et puis lu ñuy wax sport ak tàngaay bi, surtout bu ñu koy wax, ndox bi moo tax ñuy wax. Nit ñi dee leen naan ndox, bul xaar ba mar ngay doog a naan, c'est très dangereux. Boo maree di jóg pour dem naan, ça veut dire que c'est trop tard, yaa ngi yàq. Donc il faut nit ñi di naan tout le temps, non stop, avant, pendant et après le sport.
Donc waratoo xaar ba na mar. On a dit ça hier, je pense. Boo demee ba sentir ni mar nga rek, xamal ni.
Xamal ni c'est trop tard. Li ñuy wax ci oto mooy bu demee ba nga gis muy saxaar, ça veut dire que chauffé na.
Ah oui.
Donc avant ngay mar, del naan non stop. Li ñuy wax mooy sport ak ndox ñoo ànd. Non stop, bul xaar ba mar. Même boo deful sport, boo toogee nii da nga war a naan, waroo xaar ba mar ngay soog a naan. Loolu baaxul, baaxul ci yaram. Donc sport avant, pendant et après, dee leen naan non stop.
D'accord. Bu weesoo ndox bi, tenue bi ngay sol tamit dafa am solo.
Très important. Ñi nga xamante ne dañuy sol ay toile pour jàpp ni ci la ñuy gën a perdre poids, évitez de faire ça, parce que toile bi ngay sol sa yaram, takk ko ba mu dëgër, am na ñoo xam même li ñuy demee géej la ñuy sol di ko defee sport. C'est trop dangereux, parce que instant bi ngay jël toile yi takk sa yaram, tëj ko yëpp, ndox bi nekk sa yaram bi nga waroon utiliser yow pour am énergie pour def sa sport, ndox boobu mooy génn ci seconde yu njëkk yi. Donc en ce moment tu penses que tu transpires, or que ndox bi nekk sa yaram moom mooy génn. Après dootoo amati énergie pour def sa sport. Donc sa yaram boo amatul ndox, c'est trop dangereux pour nga continuer def sport. Déjà doo am énergie, dootoo am force pour def sport bi nga war a def. Donc dee leen éviter di sol ay toile takk ba mu dëgër. Solal sa t-shirt wala sa maillot normal, nga attaquer def sa sport. Donc jarul ay sol ay toile takk fii et puis di daw. Am na ñoo xamante ni ay 14 heures, naaj bu tàng jëpp nga leen di gis ñu nekk ñu sol ay toile takk di def sport. Loolu dafa dangereux, c'est grave.
Baaxul, ah, man dama koy gis, ah.
Mais loolu c'est grave.
Sol dégraisseur comme on dit.
Et puis Sénégal ak ni mu tàngee, même 19 heures da ngay ñàkk. Pourquoi ngay jël naaj bu tàng bi pour dire que ni je damay def sport naaj tàng pour perdre poids? Non, c'est pas la peine.
D'accord.
Bàyyi leen ba ker bi sedd ngeen songu sport bi, sinon li ngay def doo ko mën a def normalement te ay blessures nga ciy jëlee.
D'accord. Mag ñi ñuy seetaan te mënuñu daw wala mënuñu dem fenn, lan nga leen di conseiller? Par exemple ku ci yeewu fajar.
Voilà, merci. Très important, mag ñi.
Yow ci important la.
Bu leen Bu leen daw.
Très important.
Waaw, non, tey da tey fi ngay génn dafa baax. Xam nga d'habitude fi ngay génn du baax, ah Alfi.
Je confirme.
Mag ñi.
Ñëw.
Mag ñi, bu leen daw, Bu leen def lu ngeen mënul. Dox dox bu dëgër lañ leen laaj. Sa dox fu mu yem, doxal dox bu dëgër, mais jëlal, parce que jóg bi ngay jóg pour dem ci boutique bi ñëwaat, man du ma ko boole ci sport. Sport fan laa koy démarrer? Mooy bi nga jógee nga ni dama takk sama sër wala dama sol tubéy, damay dem sport. Instant boobu psychologiquement sa yaram mi ngi dugg ci sport. Léegi nag nga ni damay dox benn 30 minutes, dem doxaat benn 30 minutes, ñëwaat sama kër. Loolu sport la. Donc mag ñi dee leen ko def, surtout suba gi. Te souvent ñoom suba gi lañ koy def. Boo jullee ba pare nga dox dox bu dëgër, après nga ñibbisiwaat. Jarul ngay daw, jarul ngay xëcc, jarul yooyu yëpp. Bu amul coach bu la ko defal, doxal dox bu yàgg lu mat 30 minutes, nga ñëwaat toog sa kër. Boo amee coach bu la mën a entraîner, loolu moom moo ëpp solo, parce que am na ay vieux yoo xamante ni seen kër laa leen di fekk. Am na ñoo xam dañoo am vélo, am na ñoo xam amuñu vélo, mais exercice yi ngay def ak ñoom da nga koy xam. Du n'importe qui mooy def ak ñoom exercice, parce que mag yaramam mooy loolu.
Waaw, dëgg la, ñun mag ñi de suñu yaram bokkul ak yaramu xale.
Yooyu noonu, fajar bi bu ñuy jóg di julli, c'est un peu tôt, du ñu lekk. Donc dañuy xëy rek dem julli ji, après sans ñu lekk di dox. Est-ce que loolu c'est conseillé?
Waaw, c'est pas trop grave, parce que taamu nañ ci aussi ñu naan ndox bu bëri. Bu ñu mënee sax yor ndox di doxaaleeg moom, parce que ñoom seen yaram déjà bu ñu jëlee yenn lekk yu bëri yi, digestion bi du yomb.
Du yomb.
Déjà. Donc fajar bi noonu taamu nañ si ñu yor ñu naan, ñu bañ a dem noonu sans naan, mais ñu naan. Et puis bu ñu mënee yor ndox, ñu yor ndox, ñuy doxaale ndànk.
Ñuy doxaale.
Dox yor seen kurus ou bien ñuy dox waaxu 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 bu dëgër, nga ñëwaat defar sa yaram, yëngal sa muscle yi yëngatu. Waaw, ñu bañ a forcer, parce que aussi xale du mag, li si mag du si xale. Donc voilà quoi.
Beneen laaj bu ma bëggoon laaj moom mooy am ñoo xamante ne dañu jàpp ñaari ne benn type de sport moo am, mooy daw rek. Daw rek moo am. Est-ce que dox ci sport la bokk, wala yan xeetu daal nga war, yan xeetu sport nga war a mën def yoo xamante ne leer na ne lii boo ko defee sa yaram?
Xanaa xaw ma songu nit xeex sax ci sport la bokk.
Ménage sax ci sport la bokk.
Parce que Pape Cheikh dafa la bëgg a song xeex.
Important peut-être ça a l'air banal, mais ñu bëri dañ foog ne sport mooy jug takk see dàll daw. Mooy di daw.
Waaw, non, parce que Man xale bu góor bi nga xam mën naa daw, bu ma nekkee di dox dootul nekk sport ci man, parce que du ma yéegal sama bopp ak sama yaram ak sama xol ci yenn niveau yi.
dox bokku ci sport ak leneen.
Comprendre nga? Xale bu góor bi ma nekk man di jóg di daw mooy sama sport, mais mag bi nga xam mënul daw, dox bi muy dox dañuy tolloo presque résultat man ak moom. Dox bi sport la bokk, marche sport la. Dafa am yeneen sport yoo xam tam mën na nekk gym, mën na nekk sport boo xam da ngay yëkkati ay poids, loolu lépp sport la, mais dox ci sport la bokk. Marche dafa bokk ci sport yi gën a am solo. Mag day dox, mënul daw. Am na ñoo xam te bu ñuy daw dañuy am ay problème ci ay genoux, ay tibia, seen digg ak yooyu yëpp. Donc dañuy éviter, voilà, dañuy éviter ñooñ ñuy daw. Ne mën nañ dox dox bu dëgër rek. Waaw, def sa bopp ni damay def sport, ngay dox dox bu dëgër sans pour autant ngay yëng, ngay def yenn ngay stressé sa yaram quoi.
Voilà, bon, je pense que c'est très clair, Ousmane. Ñu ngi lay gërëm bu baax, ñu ngi gërëm tamit ñi daan ñëw tout le temps.
Waaw, loolu bëggoon naa ci wax
tuuti. Am na ay changements yu ci am.
Donc changement yi ci am mooy ils vont plus revenir au nom de Rahma Damba, ils vont revenir Madieye, Momo et Mass si 3G G3M Event.
G3M
Event. Donc ñoom dinañ ñëw continuer sport bi, dinañ leen a coiffer ci yeneen tenue. Et puis ñuy continuer sport parce que ñuy def ay sport ci plage yi. Defe naa gis ngeen ko. Donc dinañ def chaque mois, dinañ def ay événement ci plage yi, ci corniche yi, ci yenn coins yi, pour mën a coiffer ñi nga xamante ne dañuy def sport te amuñu coach. Surtout mën leen wan mouvement yi, position yi ak lépp lu ñu war a def sans pour autant ñuy gaañ seen bopp. Donc ñoom dinañ continuer di def loolu. Ils vont revenir sûrement la semaine prochaine et continuer avec Yeewu Leen.
Voilà, donc je rappelle que ñoom du ñu ñëw ci turu Rahma Damba Fitness à partir de la semaine prochaine, mais souvent dañuy organiser ay rencontres sport, comme par exemple li ñu organiser bu yàggul, ni ngeen koy gisee nii ci écran bi, ci plage yi. Et à chaque fois ñu organiser ay rencontres de sport yi, dinañu ko annoncer ci télé bi. Et puis semaine bu jot ñu ñëw fi 2 jours pour joxe ay Exercice, parce que sport dafa am solo. Merci Ousmane d'être passé nous voir.
Merci Pape et à bientôt.
Ñu ngi lay gërëm bu baax. À bientôt.
Xam naa namoon ngeen ma nag, dama ñëwoon parce que c'était à la demande, ah, donc.
À la demande générale. Dëgg la kay.
La demande générale, donc j'étais là pour ça.
Door nga ko, door nga ko.
Allez Ousmane.
Bii moom dal na moom.
Moom dut na ko, dut nga ko.
Damaa sedd guy, damaa sedd guy. Xam nga am na xeetu manque yoo xamante ni boo ko nit defee sama kanam, damay mel ni ku ñu anesthésie, damay mel ni ku ñu césarienne sax, anesthésie.